Foog ma woote presse bi pour mën a waxtaan ak askanu Dakar d'abord, ensuite waxtaan tamit ak askanu Sénégal ci ñaari yëf. Bu ci njëkk mooy mbiru mairie de Dakar. Mbiru mairie de Dakar, di ñaawlu bu baax a baax a baax taxawaayu état du Sénégal, parce que mairie de Dakar, budget wu mairie de Dakar nekkul budget bu ñuy voté ci Assemblée nationale comme ay ministères ñu leen di voté seen ay budget, wala ay institutions ñu leen di voté seen ay budget, moo xam Assemblée nationale wala présidence de la République wala ay Haut Conseil de la République. Budget ville de Dakar, ci gàttal, yéene la ñuy am, yaakaar la ñuy am que fii la ñuy jëlee ay taxes pour mën dajale taxes yooyu yëpp, pour que loolu mën a doon lu ñuy woowee budget de la ville de Dakar. Budget boobu nag, lu ñu ciy ñaawlu, dafa am benn taxe bu ñuy wooyee CLVA, mooy contribution économique locale valeur ajoutée. Ku ne valeur ajoutée rek, yaa ngi wax waxu TVA. Ñëpp xam nañ que TVA daanaka ci ay gox yu am ay activités économiques, foofu lu ñu mën a amee TVA. Doo nekk ci diggu àll bi dafa am TVA, mënul nekk. CLVA boobu, daaw, daaw laa wax, daaw te yàggul, ville de Dakar mi ngi jot 3 milliards 100 millions ci CLVA boobu, parce que 95 % wu taxe boobu fii biir Dakar lañ koy dajale. Te agent yuy dajale taxe boobu, ñoom ñëpp ay agent wu ville de Dakar lañu. Ville de Dakar la leen di fay, ñoom nag ñuy liggéey perception de Dakar. Ren nag ñu ne ñoom dañuy jógee 3 milliards 100 millions wàcc ba 55 millions, nekk dañ koy baaxee waa ville de Dakar. Ma ne wax dëgg Yàlla, lii du jaay doole, lii du yabel, lii du maa tey, lii mooy lu ñuy woye ñàkk gëm Yàlla. Nit ki nag, soo jeexalee da ngay ànd ak ngor, soo jeexalee da ngay dem a rafetal. Lii yëpp jaru ko. Lu may ñaawlu, man ba may egg si mairie de Dakar 2021 la woon, pour won leen nag nu ñuy xeexee ville de Dakar. Ci 2019, ñoom ñu ngi baaxee waa ville de Dakar lu toll ci 4 milliards 200, 4 milliards 328 millions. 2020, ñu jël loolu wàccee ko ba 2 milliards 500. 2021, ville de Dakar na doon am 5 milliards 480 millions ci même taxe boobu. Xam ngeen entre temps, parce que su ñu waxee valeur ajoutée rek, mooy daanaka lu fi yokk ci ay business, moo xam ay restaurant, moo xam ay hôtel, moo xam ay salon de coiffure, moo xam lépp fu nit di fay TVA. Ñëpp d'accord nañ que askanu Dakar mi ngi yokku. Kon askanu Dakar su nekkee di yokku, mais àla kulli àll TVA yi day yokku. Ñoom nag 2022 ñu ne comme waa ji toog na ci mairie Dakar, nañ ko jëlee 5 milliards wàcce ko indi ko 3 milliards. Mën na leen gongo du ñu tere liggéey. Ren nag ñu ne dañ koy jëlee 3 milliards 121 millions indi ko 55 millions. Loolu ma bëgg a wax ji leer. Loolu état su xoolaatulee taxawaayam. Dama bëgg a wax ak ndaw ñi, surtout xale yi am ay bourse fii biir mairie de Dakar. Bourse yi mi ngi toll ci 3 milliards, mooy bourse ñuy fay fii ak bourse ñuy fay bitim réew. Loolu dina jafe lool ci mairie de Dakar pour mu mën a honorer engagement yooyu. Ñu ngeen xam ne ñu ngi leen di faj ci ay hôpitaux, moo xam Principal, moo xam Fann, moo xam CTO, moo xam ñu nga xam ne dañ leen di évacuer, particulièrement Maroc. Biig rek maa ngi waxtaan téléphone ak directeur du hôpital bi, muy dalal suma xel ci Moussa, xale bu ñu évacué woon, mooy xale bu jotoon ñàkk yaayam ak ñaari magam yu góor. Ñu évacué woon ko Maroc pour mu mën a am greffe de la peau. Mu ne ma: "Moussa, alhamdulilah, tey lay génn." Mais dalal xelam pour wax ko mairie Dakar jël na ay dispositions sax pour ñu wutal ko appartement Maroc, pour que période bu mënoon a toog Maroc pour def ay testam.
Mu mën fa toog dans des conditions adéquates ak tantam. Waxuma sax ñu nga xam ne ni ñu ngeen di jox ay bon pharmacie ak ñu nga xam ne ni dañ ñun ñooy fay seen ay analyse. Ñoom tamit, lii su ci état xoolaatulee taxawaayam, dina jafe lool pour mairie de Dakar di mën a continuer di honorer ay engagement am. Maintenant nag, du ma wax ci ay waxu ay ñu nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Ci mairie de Dakar la ñuy amee yaakaar pour mën a fayal seen doom yi ay école wala mën a fay seen ay lois wala ñoom seen daal. Ci gàttal, mooy lu ñuy woowee les aides sociales. Waxuma sax ay waxu Tabaski, Korité, Pâques ak ñoom seen. Mais loolu dama bëggoon wax ci leer: lii nekkatul politique, lii nekkatul xeex nit, lii nekkatul xeex ville, lii mooy lu ñuy woowee sabotage. Ma bëggoon nag dalal xelu askan wi. Ñun dañu fal ngir liggéey Dakar. Lu may ñaaru rek mooy lu ñu gaayee bëggee xañ yéene bu ñu am ci askanu Dakar, parce que ba ñuy politique di campagne, dañu wax ci waxu doomu aadama. Ñu ne dañuy jël doomu aadama, sargal doomu aadama, fonk doomu aadama, yëkkati doomu aadama, jàppale bépp doomu Ndakaaru bu bëgg a jàng bu mën a dem jàngi, bépp doomu aadama bu bëgg a faju ñu jàppale ko mën a faju, bépp doomu aadama bu am xat-xat ñu mën ko dimbali ci xat-xatam ndax mu mën a dund ville de Dakar, mën a yëg ville de Dakar. Man loolu lay ñaawlu. Wante su ci Yàlla àndee, incha Allah, le 17 février 2024 soretul, parce que 17 février 2022 la ñu Yàlla baaxee ñu ñëw ci mairie Dakar, préfet Dakar installé ñu fii ci salle bi. Kon 17 février 2024 dina def 2 at ñu ngi fii ci mairie Dakar. Dinañ def lu ñuy woy bilan à mi-parcours. Mais ma bëggoon déjà dalal xelu askanu Dakar, mais tamit di wax ak ñuy xeex ville de Dakar, ne leen lépp lu ñu am ci yéene ci liggéey tali yi biir Dakar, dañ fa fas yéene gën a góorgóorlu. Ci jamono yi nii, ñu ngi ci commune nu Grand Yoff, ñu ngi commune nu Parcelles Assainies, ñu ngi commune nu Médina, ñu ngi commune nu Mermoz Sacré-Cœur, ñu ngi commune nu Hann Bel-Air. Te 19 communes yëpp dañ ko fas yéene liggéey pour mën a taaral Dakar. Sànq rek lañ ma wax ni que marché bi approuvé nañ ko, donc xam naa fii ak 3 semaines dinañ commencé liggéey cité Kër Góor gi. Bëggoon tamit dalal xelu askanu Dakar, ne leen 65 jardin ak espace public yu ñu fas yéene liggéeyaat biir Dakar. Te exemple bi mooy su ngeen demee xool ci commune de Biscuiterie, ci gox bu ñuy woowee Bopp, di ngeen gis le jardin témoin. Loolu dañ ko fas yéene dupliquer waat ko dans 65 espace public fii bi Dakar. Bëgg a wax tamit que le 20 décembre bi mooy normalement semaine prochaine lay def la pose de la première pierre. Moom mooy nekk le début de l'aménagement des terrains synthétiques dans les 19 communes de Dakar. Donc pour lii di Cambérène, foofu la ñuy dooree Cambérène, incha Allah, te pose de première pierre bi mooy nekk le 20 décembre. Wax tamit que lii di installation ak aménagement aux toilettes publiques yi, moo xam ci gare routière yi, ci espace public yi, ci école yi, ci garage taxi yi, dañ ko fas yéene tamit réaliser. Bu ci des tamit, lii di construction CM Cambérène ak construction CM Adama Diallo ak construction lycée arrondissement bu Grand Yoff, dañ ci fas yéene tamit taxaw bu baax a baax. Wax ko tamit, balaa ñu génn ci at bi, dinañ inaugurer le centre de dialyse de la ville de Dakar, le centre d'hémodialyse de la ville de Dakar. Comme vous le savez, bu ñu tëjee hôpital Dantec ba tey, suñu mbokk yi nga xam ne ni Yàlla daf leen nattoo feebar boobu, wax dëgg Yàlla, ñu ngi dund lu metti. Donc may dalal seen xel fu mu nekk nii. Xam naa daaf bi mu may xool, parce que suma objectif mooy góorgóorlu ba lii di dialyse, képp ku Yàlla nattoo nga am feebar boobu, soo ñëwee ci centre boobu nga mën a faju te bañ a fay, te Yàlla mën na ci def sutura, incha Allah. Moo tax May sàkku ci état bi nañu xoolaat seen taxawaay. Xeex Barthélémy Dias amul solo. Munu leen ma xeex ba am ndam suma kaw, mënul nekk. Mënul leen xeex askanu Dakar wala xeex ville de Dakar ba am ndam suñu kaw, mënul nekk. Xoolal leen seen taxawaay, parce que nit ñi dañu sonn. Nit ñi ci lii lañu yaakaar pour mën a faju, mën a jàngi, mën a gis seen bopp. Lii dafa ñaaw. Bëgg dalal xelu askan wi, wax leen tamit que lii di suñu yéene pour tabax ñeenti centre médico-scolaire yuy nekk ci ñeenti arrondissement au département de Dakar, dañ ci fas yéene tamit def suñu kem kattan. Bu ci des tamit mooy le projet de relamping. Te su ma jumulee, je crois que waa Dakar mën nañ seede lu may wax. Tey ñu ngi taal lampi, ñu ngi taaral Dakar ci fête de fin d'année yi, ñu ngi góorgóorlu ba Dakar mën a am melokaan bu nar a doon melokaanu ville capitale.